D'accord mon père, balaa ñu lay bàyyi, dañu gis président Macky Sall fan yi passé ñëw na fi seet si sëñ Mountakha, mais ñu gis ni bi muy daaneel waxam dañu ko dénk naa la Sénégal. Wax boobu yow nan nga ko déggee?
Wax ju rëy gi noonu mooy maa ngi dem, mais cey bàyyiwuma Sénégal de, ak maa bëgg Sénégal. Maa ngi dem ndax jom moo tax may dem ak ngor. Maa ngi dem parce que bëgguma Sénégal tàkk ëllëg ñu ne maa ne damaa bëggaat Sénégal tàkk, ndax am na ñu dof ñu iñaan kañaan jàppale ne ñu naan jàmm gën troisième mandat. Donc troisième mandat jare leen ñu xeex taal rey dëkk bi, rey nit ñi, taal dëkk bi. Waaw, Macky Sall dina waa fii lu fi ñor bañ koy màcc lan la lu ko fi jar. Waaye yow sëriñ bi, yow dénk naa la Sénégal. Ay bu ma demee yàlla bu Sénégal yàqu. Sëriñ bi ñaan yi ma doon ñaanal ba ma am ndam li ma am def fi lu kenn mësul def, continuer di ko ñaanal ki may wutu watu ëllëg, ki fi ñëw ëllëg, jàppale Sénégal omat ko, ndax am nañ yaakaar ci yow sëñ Muntaxa borom reeju neex ji, am nañ yaakaar ci moom mu dégg ko Sénégal nag, ndax Sénégal dafa ñor Macky Sall. Am na nu muy demee, Macky Sall day ñëwaat, Sénégal da koy jëli, ndax doyaluñ ci moom. Góor gi doyaluñu kay, góor gi doyaluñu, Macky doyaluñu, Macky doyaluñu. Donc mën na ñëwaat, am na ay atam may na ko mu ñëwaat, xale la te li fi def ah mu ngi ni fàng de, li ni fàng kenn du ko jeex. Kon nag dénkaane boobu mu dénk Sénégal Serigne Touba Cheikh Muntaxa, Sëñ Muntaxa Bachir Mbacké, xalifa général des Mourides, dénkaane bu foor la, ci xolam la génnee jëm ci sëriñ bi. Yéene bu mu am rek la wax, yàlla bu Sénégal daanu, yàlla bu Sénégal këpp, lii am ay Mali ay Burkina ak yeneen dëkk yi tàkk, yàlla bu mu yegg si fii. Sëñ Touba li mu ñaan li mu def, Alaaji Malick Si li mu def, Baye Niass li mu def, Limaamu Laay, Bu Kunta Njaasaan, ñi ci def ay cere baag ay Médina Gounass ak ku nekk di ñaan, sëñ Askia Mohamed Touré di ñaan te kurusam di wird, ah Sénégal mën na rëcc. Yàlla Sénégal mucc.
Ci biir loolu dañuy daal di ñëwaat ci sa discours bi nga xam ne def nga ko léegi ci sa candidature, parce que ko xamoon Maître El Hadji Diouf ci conférence de presse ak sortie yi nga xam ne yëpp mu ngi ko doon def, à chaque fois dafa gëmloo ñi nga xam ne ñoom la àndal moom mooy futur président de la République. Tey ñu gis beneen changement de discours ci li nga xam ne nag moom moo di Maître El Hadji Diouf. Lan moo waral recul boobu wala changement de discours boobu?
Mais changement de discours dama ne maay nekk cinquième président.
Mais tey da nga ne mën nga ko nekk bu neexee yàlla, su neexul yàlla ñu xam ne looloo gën ci yow, alors que Maître El Hadji Diouf bi ñu gis au début bi muy lancé candidature am dafa gëmoon li muy gëm, gëm fa muy jëm, taxaw fa mu taxaw.
Tey laa gën a gëm, yow yaa xamul dara rek, ndax man dama gëm yàlla, waaye dama ni Sénégal candidat yëpp maa mën. Dama ni ñii di wax nag dañoo bëgg nekk candidat président, ba may nekk ministre ñoom ñoo ñu xëccoo biir APR, kenn ci ñoom déggul monsieur le ministre, déggoo ma de. Ma ne muy Amadou Ba, muy Abdoulaye Daouda Diallo, muy Boun Abdallah Dionne, muy Aly Ngouille Ndiaye, muy Abdoulaye Diouf Sarr, muy Mame Boye Diao la xaw ma, muy ku mën a doon, ba may nekk ministre dégguloo monsieur le ministre. Maa leen njëkk xam état, def naa 10 ans assemblée nationale, xam lan mooy assemblée ak luy état, nekk avocat 34 ans. État trois pouvoirs la. Exécutif la mooy gouvernement, ministre def naa ko. Législatif mooy député, nekk naa ko. Ñooy ma député du peuple, l'homme du 23 juin. Sénégal, à part Serigne Touba mi am bisu màggal gi 18 safar, maa fi am 23 juin. Serigne Touba fi am bis Sénégal yëpp, Alaaji Juuf ci topp, taalibeem bi am 23 juin, ñu ne ko l'homme du 23 juin. Man nekk avocat international, macha Allah, topp sama sëriñ bi nga xam ne moom dafa nekk marabout intercontinental, macha Allah, di dem ci dëkk yu ne di fa plaider. Kon man gisuma gars yi laaj réew mi ku ma ci mën.
Xanaa kay dañ nekk ci parti bi président nekk rek, ñu foog ne président moom waa parti bi rek war a falu, te ñoo ànd créé Benno Bokk Yaakaar. Loxoy Kajoor rek dañuy weesaloo, loxoy Kajoor dañuy weesaloo. Ginnaaw ma jàppale Macky Sall, dama war a jàppale ñaari mandat ma di ko voteel, 2012 ak 2019. Waaw, du war a jàppale xaritam bi, jox ma lenge yi ma téye réew mi. Am naa fulaam, am naa faydaam, am naa xam-xamam, am naa expérience am, am naa mbëggeel ci sama réew, am naa yéene sama réew, am naa xam-xam nu may def ba sama réew développé. Nee naa bu ma jëlee réew mi, suma premier combat mooy bëggatuma jigéen di wasin di dee. Ndax dama dem Europe, dem Amérique, gis ne wasin di dee xewi na. Sénégal ku fi am jabar mu nekk ci diggante do sa xel du dal, yaayam xelam du dal, saafara bu nekk dinañ ko diw pour nga mucc. Di nga seet askiya mu ñaanal la, c'est que mu loo diwoo sa yaram loo kii pour nga mucc ak jàmm ak salaam. Loolu amul Europe, c'est dépassé maintenant. Sama programme mooy dëkk yëpp, même village yi war na am ambulance yoo xam ne dañuy circuler di wër village yi, village centre bi ñu def fa benn hôpital, def fa ambulance yi wër ci village yu ndaw yi, bàyyi jël sareet yi di ci yóbbu nit ñi ci àll bi ñuy dem hôpital, bala yàgg ñuy dee ci yoon ak ci sareet yi. Loolu Macky def na ay tali yu bëri, def na ay autoroute, mais des na. Maam beneen programme boo xam ne am mosul am Sénégal mooy ni ma gisee France, boo bëggee dem Lille wala Marseille wala Lyon wala Nantes, avion ngay jël. Dama bëgg Sénégal fooy dem jël avion. Booy dem Kaolack, Saint-Louis, aéroport bi pare na, Ousmane Masseck Ndiaye lañ ko tuddee. Booy dem Podor, booy dem Louga, booy dem Bakel, booy dem Tambacounda, fooy dem Sénégal, dëkk yi xaw a sori Dakar, nga dugg avion fay lu tuuti ay 50 000 francs, ñu cëppeel la, nga gagner du temps ba pare circulation bi dana wàññeeku ndax tali yi dinañ ko libéré. Dafa nag ay train, ay raay yoo xam ne partout lay daw. Boo demee Europe, foo taxaw rek train romb la, minute bu dee benn train jàll. Métro yi da ngay taxaw rek romb wala RER yi. Pays bi am na BRT, am na TER. Macky wane na yoon bi, man dama koy yeggale, gën ko développé, ndax li nga fekk da nga ko war a yokk. Yokk nu ñu koy waxee ni dool yokk ñeex, yokk lan, yokk cere, doolu ñeex. Loolu laa leen bëggal def fi ay usine rek ci département bu ne. Usine mu ne dina jël 3000 jeunes, ma jël 100 milliards par département, nga ndam usine de 100 milliards, ma dépassé 1000 milliards ci première année bi. Usine boobu, d'après Karl Marx ak Engels, dañu la classe ouvrière est le moteur du développement. Sénégal amul classe ouvrière, kon kay la ñuy développé? Il faut usines yi bëri. Gi nga boo demee Centenaire Dakar, bu la wax Général de Gaulle, pacotille yi fay jaay, usine ko defar. Femmes yi dañuy xëy di jënd di jaay. Usines yooyu dañ ko def Sénégal, ñu defar pacotille yi, defar lépp, ñuy jëm di jaay Mali, dans l'espace UEMOA et CEDEAO, di jaay, di exporter. Sénégal di développé ba jommal ñëpp. Dama am sama programme ambitieux pour le développement du Sénégal et pour la lutte contre le chômage.
D'accord, mais tey est-ce que pare nga tey, président de la République bi nga xam ne moom nga wax ne bu la tabboon tey lii yëpp li nga wax di nga ko daal di liggéey, bu choisir keneen, pare nga pour renoncer sa candidature, accompagner kooku?
Loolu wax naa ko ba ooyee waa Benno Bokk Yaakaar yëpp, 300 partis politiques, mu ne CEP APR nee nañ ko na tànn, jox nañ ko carte blanche pour mu tànn. Booba kenn du candidat ci APR. Après dégg ni Abdoulaye Diouf Sarr ak Abdou Aziz Diop bu APR candidat lañ ci presse bi. Mais man maa taxaw, man kenn, amul ñaar, amul ñett, devant Macky Sall, Moustapha Niass, Abdoulaye Daouda Diallo, Amadou Ba, ñu ngi toog dialogue ñun. Ma ne ko: président, sa parti de bu ko neexee mu ne yow yaa ko tànnal, waaye man doo tànnal sama parti, ndax sama parti nee na, sama militant yi nee nañ man lañ gën a bëgg ne yow. Sama militant yi, kii sama militant la, sa Arab Yaay sama militant la, Assa Thiendella sama militant la, man lañ gën a bëgg ne Macky Sall.
Ndax bu doon bu njëkk doon bëgg yow président, dañu jënd carte APR, mais dañ defee bàyyi ñëw ci man. Ñoom bu ñu sañoon may nekk président, ndax ku créé parti pour jël réew mi la. Kar Diallo bi dafay def parti pour jël réew mi, jëloo doo def parti rek xanaa pour di dimbali ni rek ba àddina bi tukki. Kon kay demal dugg APR benn yoon. Ma ne ko président, kon ñun suma parti tànn na ma man El Hadji Diouf pour nekk candidat à la présidentielle. Ma ne ko léegi nag dañuy waxtaan. Kon man renoncé wu sama candidature. J'ai le meilleur profil, même bu dee bokkuma APR, parce que APR moomu ñu nag àndandoo nawle la, d'égale dignité. Parti bu nekk yeeg beneen parti bi yéen a yem. Ànd nañ 12 at ñu nekk jàppale président APR. Président APR wala jàppale président beneen parti, wala ñu dañu nekk taalibe APR. De 300 parti ànd ak APR jàppale président. Bu président bàyyee APR, duñu delloo nag njukkal ñeneen ñi. Loxoy Kajoor dañuy weesaloo nañu. El Hadj Diouf bi ñu àndaloon démb ak barki démb, mu gën mu mën ci xeex bi, mën ci combat bi, war na mën a yore réew mi yore bu rafet. Kon ñun waa APR nañ delloo njukkal El Hadj Diouf ak parteem, ndax mu jël réew mi liggéey ko, ñun ñëpp ñu ànd liggéey ko.
Ginnaaw fanweeri fan bi ñu lu ñu jàpp ni daf ko dakkal grève de la faim bi, ñenn ñi jàpp ni moom jëfe na ndigal ginnaaw càkkutéef ki nga xamante ni sëñ Mountakha Mbacké muy Ousmane Sonko. Loolu noo ko gisee?
Intéressé wu ma.
Arrêté na grève de la faim bi.
Je m'en fous.
Ah bon?
Il m'intéresse pas.
Ñenn dañu jàpp ni jëfe na ndigal.
C'est El Hadj Diouf qui m'intéresse, Maître El Hadj Diouf qui m'intéresse.
Est-ce que mën nañ
Wax sa wax, waxi jaamu du wax. Sama wax laay wax, man waxi dof du ma ci wax.
D'accord, mais dañu gis ne également Macky Sall bi mu ñibbee, dañu gis ni am na ay ñu nekkoon ci kaso bi, daanaka plus de 100 personnes. Ki nga xamante ni moom mooy Serigne Bara Ndiaye ci la bokk, Serigne Assane Seck, ñoom ñëpp bàyyi nañ leen. Loolu noo ko gisee?
Seen affaire la.
Ah mais loolu da nga ko war a rafetlu en fait.
Waaw, seen ceebu jën la.
Parce que ñoom ñi ñu nekkoon ci réanimation.
Ñoo xam ku ci dee ji suul la rek.
Ay Sénégalais.
Ku ci dee ñaanal la.
Da nga ko bëgg a tuddee xaru yow.
Ku xaru dee ñaanal la. Boo demee safara nag moom def naa moo lay teeru.
Mën nañ yaakaar libération comme jamono ji ku bàyyi grève de la faim ñu libéré la.
Alors sama yoon nekku ci.
Ñoom waa Pastef ñu ngi déglu Serigne Mountakha, loolu la ñu wax.
Ñoom nekkatuñu, dañ leen a aaye, xott dañ leen, parti boobu amatul.
Mais Ismaïla Madior li mu wax ni condamnation définitive, loolu noo ko gisee?
Du ma ci wax, li mu wax rek moo am.
Ñu bàyyi la nga tëj.
Di leen gërëm ci presse bi, di leen gërëm, di leen sant. Da ngeen a doy waar, lu ne ngeen bëgg ko xam, mais man am na ñoo xam ne intéressé wuñu ma. Ku tekkiwul dara doo dara di dara daralu fekk ma fi du ma taluma la. Yow ñi la fonk topp topp la comme ay xaj nañ la topp di mbow, man intéressé wuñu ma.